Jërë ngeen jëf. Benno sans Macky, ndax yaakaar dana ci am? Ponk boobee la L'Observateur xëy di jàngat. Ubbi yéenekaay bi ak ëllëgu wóora di la gisal waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu doon dem tey ci élection présidentielle yu 2024 yi ak beneen candidat bu bokkut ak Macky Sall. Moom Macky Sall moomee bu doon koy arrière la. Walf Quotidien nee nañu jamono ji sës na rëkk ci miir bi. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy kuréel gi ñu taxawal bu yàggul ci réew mi di F24 mayuñu ko dara ci waxi troisième candidature am gi ñuy lam-laame. Boole ceekit ñi mu àndaloon moom Macky Sall ñu bare nga koy wan ginnaaw, bokk ci ñoom Idrissa Seck ak waa këram. Waa réew mi wan ginnaaw njiit réew mi. Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na keneen ku ca yokk, muy honorable député Mariétou Dieng. Moom cinquième vice président bu parti réew mi génn na ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Démb la ko xamle. Léegi ab député non inscrit la. Loolee ginnaaw bi Idrissa Seck génnee ci mouvance présidentielle bi. Journal bi gis nañ ne majorité gi waa Benno Bokk Yaakaar am ci Assemblée nationale mu ngay bëgg a taq suuf. Majorité bi mi ngi ci dansé. Le Quotidien ñu xamal ne guddi yu ñu toll majorité bi féeteegul fenn ci Assemblée nationale. Majorité bi mi ngi wër ci ban camp la war a féete. Ginnaaw bi député Mariétou Dieng génnee ci languk Benno Bokk Yaakaar, léegi waa Benno Bokk Yaakaar 82 député la ñu dese ci Assemblée nationale. Source ne ko matu ko, 81 député la waa Benno am léegi ci Assemblée nationale. Bu ñu ci boole député Moussa Diakhaté ma fa remplacé Pape Diop, moo koy def 82 député. Ci jamono jooju opposition bi ak non inscrit boo boolee li ñu fa am ci député Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu toll nañu ci 83 député. Génn député Mariétou Dieng ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Source mi ngi ñuy wax ne waa parti Rewmi waxaguñ ci dara, xamaguñu ndax dañu koy remplacer am déet, ni waa APR defoon ak Aminata Touré. Député Mariétou Dieng ak li mu def mu di buub ay bagaasam génn ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Li ci journal Tribune gis mooy Idrissa Seck moo jël revansam ba xañ Macky Sall majorité ci Assemblée nationale. Idrissa Seck mi fabu dellu ci opposition bi ba noppi xamle ne guddi ñu toll mooy chef de l'opposition. Le Témoin mi ngi laaj ndax moom Idrissa Seck nekkul di wutiwaat loo xam ne xas na ko ñàkk ba pare. Direct News nañu du yomb ci moom de, ndax Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ñoo ngi dóorantey kurpañ ci kan mooy chef de l'opposition jamono ji ñu toll ci réew mi. Idrissa Seck nee na moom mooy chef de l'opposition ba fekk ngoonuk 25 février 2024. Ousmane Sonko ne ko ndokk ku mu neex mën ngaa def sa bopp lu la neex, waaye bu ñu wàccee ci terrain bi dinañu xam kan mooy chef ak kan mooy suq. Réew mi Quotidien di laaj li njiital parti réew mi Idrissa Seck wax ne mooy chef de l'opposition bi, ndax njiit réew mi Macky Sall dina ko ci topp. Ñu toppi journal La Tribune xooli fa meneen mbër mu sampum dëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw. Docteur Dabi Pouy, président bu mouvement Soppu Sénégal, déclaré na candidature am ci élection présidentielle yu 2024 yi. Journal Tribune nañu démb la ko siiwal ci jano bu mu séqoon ak taskatu xabaar yi. Moom docteur Dabi Pouy fa la leerale li ko tax a bëgg a doon candidat ak it fi mu bëgg a yóbbu réewum Sénégal bu ñu ko fale. Nee na it jot na sëkk ci ñu xam ne yorootuñu réew mu ndaw. Ñu daw dem ci Vox Populi mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ministre des forces armées di maître Sidiki Kaba dal na démb ci kaw ñiy gàkkal derub l'armée Sénégal ak di seet ñu ñu indi féewaloo ci seen biir. Maître Sidiki Kaba, ministre des forces armées, nee na ñiy jéem loolu nañu nuppalu, ndax li ñuy jéem du mas a sotti. Mu di ay kàddu yoo journal bi nee nañu mi ngi ko wax démb ba ñuy installé CEMGA bu bees bi. Chef d'état-major général bu bees bi di général Mbaye Cissé, lii Quotidien nee nañu waneegum na xaat yoon ñu fas yéene jaar ngir doxal li ñu ko dénk. La si ne kay xëy ñu dénk ne ca ndaje moomee fa la ñu fësalee garaatub général bi ñu tappal professeur Fatou Fall. Soleil national nañu mi ngi kii mooy général Fatou Fall, mooy jigéen ji njëkk a dégg général ci l'armée bu Sénégal, mooy léegi njiital hôpital principal bu Ndakaaru. L'Observateur xëy jël ak xalimaam di ñu gën a xamale ak général Fatou Fall.
CCP na nañu fa coppite ca bopp direction générale bu hôpital principal bu Ndakaaru. Médecin général brigade Mame Thierno Dieng, ki ko fa wuutu nag di médecin général brigade Fatou Fall, di sax gulet ab soxna su njëkk ci Sénégal am boobule grade. Dañoo tàmbalee takk tey suba ay brassard rouge ci diiru ay bés, maanaam tey ba diir bi ñu dëgmal, di ay agent yu 18 ministre. Dañu bëgg mooy seen i ndàmpaay ci wàllu logement. Ñu sax fas yéene amal grève 2 fan la ko tàmbalee 30 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Gannaaw ay jàmm ca Kayar ak Mboro, day nappkat yu fa doon xeex mu joxante loxo, jàmm am fa. Waaye nag ñu ragal ne loolee du yàgg, ndax am na ñeent ñoom ñu wéy ba tey ñu daal di respecté code de la pêche ngir la amoon bañ fa amaat. La ko tàmbalee 21 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal, médecin général brigade Fatou Fall moom mooy jiite hôpital principal bu Ndakaaru. Mu nag wuutu fa médecin général brigade Mame Thierno Dieng. Moom dafa dem ci ñaareelu section cadre état major général, kon mu ngi ca xet-xet. Ki ko fa nag wuutu moo ko moom moo nekkoon adjoint ci wàllu soins médicaux ca hôpital principal. Moom nag nekkoon pensionnaire bu école militaire bu santé. Ni ki démb moom mooy guleet jigéen bu njëkk fii ci Sénégal am boobule grade général de brigade. Leerlam wala kan mooy Fatou Fall, dañ ci ànd ak Mohamed Diop.
Lii lépp Abdoulaye Wade mi fi nekkoon njiiti réew misaaloon na ko ci atum 2011 ba muy wax ne jigéen yi ku yóbbu sóoraale leen, ndax jamono ji ci biir l'armée bi ñoo ngi yootu ci grade yu gën a kawe yi, te mujjanteel gi dinañ dem commander li nga xam ne mooy armée bu Sénégal. Lii nag moo ngi ko doon wax ci atum 2011, 5 at dong gannaaw bi nga xamee ne moom Abdoulaye Wade joxewoon na dogal ngir jigéen ñi dugg ci biir l'armée bu Sénégal. Waaye waxam ji mu ngi firndewu 12 at gannaaw si loolu. Ki ko wuutu ci bopp réew mi di Macky Sall nommé na ci altine bi Fatou Fall di médecin, mu nekk général de brigade. Moom mii nag mooy jigéen gu njëkk bi nga xamee ci biir armée sénégalaise egsi na ci grade bi di général. 1984 la ñu autorisé jigéen ñi ñuy dugg fi nga xamee mooy école militaire de santé. Benn at gannaaw loolu, muy 1985, la Fatou Fall dugg foofee nga xamee ne mooy école militaire de santé, nekkoon ca faculté de médecine et d'odontostomatologie. Foofee sax la amee diplôme am ci atum 92, nekk ab docteur. Atum 2002 la validé certificat d'études spéciales en hépatologie et gastro-entérologie ca université d'Abidjan ca Côte d'Ivoire. Jamono ji muy chef du service d'hépato-gastro-entérologie bu hôpital principal bu Dakar. Général Fatou Fall di militaire boo xam ne bu dëggu la, nekk ci li nga xam ne moom la ñu xamee waa l'armée, mooy liggéey te noppi. Li koy firndeel, biñ ko woowee ngir sàkku mu commenteel ñu li nga xamee ne mooy nomination am di guléet, lim ñu wax moom mooy mënul wax lépp, da koy dénk waa DIRPA, di Direction de l'information et des relations publiques des armées, yor kàdduy armée sénégalaise gépp. Nam ko defee woon ci atum 2013, gannaaw bi nga xamee ne nommé woon na inspectrice générale de police Anna Sémou Faye directeur général de la police, président Macky Sall ak nomination Fatou Fall bi mel ni kuy gestuwaat bu baax a baax jigéen ñi nekk ci biir force de défense et de sécurité yu Sénégal.
RFM, rajo askan wi.
Ñaari journaliste fii ci Sénégal nag la ñu convoqué tey ci suba ca division des investigations criminelles di DIC, muy Babacar Touré, gannaaw plainte bi nga xam ne policier bi di Frédéric Napal moom moo ko teg ci ndoddam, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu SYNPICS. Moustapha Diop naka noonu, directeur de bu Walfadjri, moom it dañ ko daal di convoqué ca police tey ci suba. Syndicat bu ëmb waskatu xibaar fii ci Sénégal nag jot nañu sax saisir avocat, di xaar nag yëf fan lay mujjee. Ay agent yu ay ministère fii ci Sénégal nag tàmbale wane seen i naqar. Tey suba nag dañ koy tàmbale takk ay brassard rouge ci diiru ay bés, di nag tamit waajal ab doxub ñaxtu 15 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Naka noonee 2 fanu grève la ko tàmbalee 30 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Liggéeykat nag li ñu bëgg mooy ñu jox leen seen i ndàmpaay ci wàllu logement. Ña nga woon dem ci waskatu xibaar yi leexaleek Abdourahmane Diallo.
Ñiy liggéey ci lu toll ak 18 ministère bokk ci administration Sénégal daal nañu tëral seeni plan. Ñoom nag dinañu tàmbale yëngu-yëngal le 26 avril bi. Omar Dramé mooy coordonnateur collectif des agents interministériels de l'administration sénégalaise.
Suba ak lu ñuy wax semaine rouge de l'administration. Loolu lu muy tekki mooy dañuy takk brassard rouge au niveau de tous les ministères. Donc travailleurs yépp woo nañ leen ñu takk brassard rouge pour wone ne beneen étape bi mooy def lu ñuy wax marche nationale, te loolu ñu ngi ko bëgg a def le 15 mai bi ñu jëm nii. Lu mot 2000 agent ñu ngi leen di xaar pour ñu ñëw def marche. Su nekkee nag loolu def nañ ko aussi ba léegi dara xewul, dañuy dem lu ñuy wax donc grève générale.
Ñiy liggéey ci administration sénégalaise bi te nekk ci ay ministère, ñuy xamle ni ci fonction publique yemalew ñu leen. Li ni mel sax a tax ñuy laaj ndàmpaay ci lu jëm ci wàllum logement bi ñu war a jagleel lu ëpp 30,000 doomu aadama.
Dañoo constaté ne donc ñun dañoo néewal doole si benn bi.
Ak 16e de finale Coupe du Sénégal, ni ki démb nag lañ ko daal di door, waaye am na genn ci jogante gi nga xamante ni jot a àgg. La ko waral nag moo di sànni xeer yi bawoo ca gannaaw stade bi, daal leen fekki foofule ci stade Ibrahima Boye ca Guédiawaye, diggante AS Pikine la woon ak Dakar Sacré-Cœur. Loolu nag gannaaw ba mu amee, match bi daanaka àggul ndax 65 minutes de jeu la ñu ko daal di tas. Dañ si daal di déglu kii di Mathieu Chupin, moom moo di président Dakar Sacré-Cœur.
36 minutes d'interruption. Dès la première
36 minutes d'interruption moom moo am ci bile jogante. Booy xool ci mi-temps bu njëkk bi sax, incident yi tàmbali woon na ci biti ak ay xeer yi nga xam ne ñu ngi ko doon sànni jëme ko ci biir stade bi. Ci lu gaaw nag ñu xam ni lii moom du wëy, léegi mu am lu xew wala ñu dakkal match bi, te malheureusement lu ni mel moom moo am. Léegi nag booy xool, dañu dakkaloon match bi ci biir, force de l'ordre yi daal di génn ci li nga xam ne moom moo di ci biti ngir jéem a lijjanti lu ni mel, te xamatuñu woon sax ban situation moo amadi ci biir stade bi. Ci loolu le commissaire bi daal di sukkandiku ne nañu wéyal match bi. Te booy xool sax, arbitre yi bi ñuy dellu si waat ci pelouse bi, daanaka force de l'ordre yi ñoo leen escorté ndax xaañ xeer yi dakkagul woon. Irresponsabilité nag totale moom moo am par rapport ak violence ci suñu football, ci lu jëm ci autorités yi ak it li nga xam ne moom moo di dirigeant yi. Dañuy ñàkkal fayda loolu li nga xam ne moom moo di violence, te booy xool tey daanaka nit mënoon na ci ñàkk bakkanam. Dafa mel ni bakken yi rot ca stade Demba Diop doyul ba tey. Suñu boor nag dinañu poser réclamation ci li nga xam ne moom moo di fédération, ndax lii moom gàcce kese la li xew ci stade.
Ibrahima Boye. Gàcce pour football Sénégal. Man ñàkk match bi moo ma gënal bakkenu sama ay joueur wala kenn ci membre staff yi. Te booy xool mbir mi xew fii ak yi ñu fi doon xaañ, daanaka lu ni mel xajoon na fi. Kon du dëgg du yoon ci réew boo xamee ne champion d'Afrique la. Lii nag moom moo xew ci li nga xamee ne moom moo di suñu football local.
Notre football local, c'est une honte.
Di jaajëfal Papa Malick Diaw moom nga xam te moom moo tekki yooyu le kaddu yu Mathieu Chupin. Ba tey desandi ci googu la jongante AS Pikine nag, ca ba ñuy tas match bi 65 minutes de jeu, ñoom ñoo mëne woon 1-0. Seen but nag ko dugal moo di Aboubacar Sarr. Kii di seen entraîneur di Mayoro Gueye, moom nag yëkkati na ay kàddu la mu xam ne moo di danañu déglu Fédération sénégalaise bu football, ñu daal di kon bokk àtte lu ni mel. Ñu déglu.
Waaw, ñun ñoo ko gisandoo, ñun sax la gën a bett, ndax ñu ngi woon ci match bi concentré wu ci suñuy camp, ñu gis sunu góol tëdd, ñu gis xeer yi taw. Ah, gannaaw gi nag la ñu dégg ne supporteru Guédiawaye ñoom ñoo doon sànni xeer, waaye ñun suñu wàllu bopp, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne ñooñu duñu ay supporter, ndax support dëgg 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 actuellement man jàpp naa ne ña nga ca Aline Sitoé Diatta. Ñi def lii ñu yàqal Guédiawaye lañ, waaye jàpp ma ne ñuy defaral waa Guédiawaye lañ. Waaw, xam nga arbitre même bu 90 minutes yi jeexee, arbitre du wax mukk ne victoire am na. Arbitre day naan équipe bi moo dóor équipe bi 2-0 ci misaal, waaye nag ligue wala fédération ñooy entériner victoire sur le terrain wala ñu infirmer ko.
Ba tey desandi ci yooyu les 16e de finale Coupe du Sénégal, mbetteel daal dina am démb ci Génération Foot, ndax ca Fatick la ñu demoon. Jamono bu Fatick di yëngu ci Ligue 2 bi, moo leen daal di daan gannaaw tir au but 4-1. Gazelle bu Bignona moom itam daal dina ñàkk démb ci diggante mag Guédiawaye Football Club. Geneen jongante nag dañ ko daal di amal niki tey yi ngir kon bokk yëgali lii di 16e de finale. Ñaari jongante ci stade Ibrahima Boye ca Guédiawaye: 15h Étoile Lusitana di tase ak Sirène bu Grand Yoff, 17h Port ak Stade de Thiaroye dañ daal di tase. Ñaari jongante itam ci stade Amadou Barry ci Guédiawaye: 15h HLM bu Dakar ak Walidane bu Thiès, 17h Yego bu Sicap ak Union Sportive bu Wakam. Ci stade Iba Mar Diop moom tey jii ci ngoon itam diggante Jaraaf lay daal di doon ak Olympique bu Ngor. Ci stade Ngalandou Diouf ca Tëngéej, Tëngéej FC dina fa tase ak ñii di waa Snaps Excellence bu Thiès. Ci kooku waxtu itam ci stade Aline Sitoé Diatta ci Ziguinchor, Casa Sports dina fa daal di dalal ñii di waa Université bu Saint-Louis. Bu loolu weesoo, ñu daal di kon bokk waxtaanee ci jongante gu nar am solo, wala boog jongante gu am solo sax mën nañ ko waxee noonu, tey jii ci ngoon ñeel championnat bu Angleterre di Premier League bi. Diggante Arsenal lay daal di doon ak Manchester City. Arsenal nag moom mooy fekk Manchester City ci dëkkam, donte nag moom moo féetee ci bopp raw gàddu gi, rawee na fa jamono gi 5 poñ ñi di waa Manchester City. City mi nga xam te moo féetee si ñaari place bi, 5 poñ daal di dox ci diggam ak ñi di waa Arsenal. City nag fàttali moom itam daal na am ñaari match retard. Match googule danañ ko daal di door tey ji ci ngoon ci bu 19h jotee. Ñu daal di dem ca Caire ci Égypte. Foofu nag ñu fay daal di door niki tey ji lii di bal bi di Basketball Africa League Conférence Nil. Danañ ko kon bokk daal di amal niki tey ji lañ koy daal di door foofu le ca Caire. Ki nga xamante nag moom moo ŋànk loolu yépp moo di Amadou Gallo Fall. Amadou Gallo Fall nag dañu koy daal di déglu ci micro Mor Bassine Niang di envoyé spécial bu quotidien Record.
Fii nii juróom benn équipe ñoo fi nekk aussi: équipe bu City Oilers bu jógee Ouganda, Cape Town Tigers ñëwoon nañ fi daaw jógee Afrique du Sud, Al Ahli Club ñooy représenté Égypte, ak Ferroviário de Beira, équipe bu jógee Mozambique, ak aussi Seydou Athletic Club SLAC bu Guinée. Juróom benn équipe yooyu ñoo nekk fi. Léegi nag ci 10 fan yii di ñëw dañuy compétir pour ñu tànn les ñeenti équipe yu nga xam ne ci classement bi ñoom ñoo jiitu pour qualifier pour dem Kigali fekk yeneen ñeenti équipe yooyu noonu. Dañu jàngat ci saison bi ñu jàll daaw ci conférence Nil bi, dañu joué woon match yi ci weeru koor bi. Gisoon nañ ne que dafa amoon daal ay jafe-jafe pour attirer public fii. Loolu la ñu foog ne que dina nekk un plus cette année parce que ñu ngi mobiliser et puis équipe yi nekk fii aussi ak même waa Égypte seetaan nañu Dakar ak compétition bi foofu ak aussi atmosphère bi ñu amoon ci arena ba. Je pense que ñëpp ñu ngi liggéey pour que ñu répliquer lu ñu amoon Dakar. En fait, objectif bi loolu la. Dañu bëgg en tant que Basketball Africa League ñu nekk plateforme boo xam ne nii suñu talent Afrique dinañu choisir toog fii évoluer en Afrique, gagner seen vie, mais aussi contribuer ci ñu tabax ligue professionnel de basket boo xam ne nii si ñuy li ñuy gën a ràññee si monde bi. Peut-être que NBA rek mooy nekk compétition boo xam ne nii peut-être bon ñooy nar a jiitu.
Boobule tournoi ñu koy amal kon boog bis ni ki tey foofule ca Caire. Lu tollook 6 équipe ñoom ñoo ca dal di nekk, moo di Al Ahli bu Égypte, Cape Town Tigers bu Afrique du Sud, City Oilers bu Uganda, Club Atlético Petróleos bu Luanda nekk ca Angola, Club Ferroviario da Beira bu Mozambique ak Seydou Legacy Athletic Club bu Guinée. Bu yëf yi weesoo nag, danañu amal li nga xamante ni moo di final eight bi, incha Allah. Maanaam 8 équipe ñoo see daal di yëngu.